Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa man daa bi daawatihi ila yawmi ddin. Allahuma la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alalimul hakim. Fa hadisuna al yawmu qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam: iyakum wa sann, fa inna sanna aksabu alhadisi, wala tajassasu wala taxaasadu wala tadaabaru wala tabaagadu wa kunu ibadallahi ixwanan, wala yaxillu li muslimin an yahjura aqaahu min salaasati ayamin. Rawahu lbuxaari. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñëwaat ak yéen ci seen xadisul yawm. Suñu xadisul yawm, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ñuy wax ni na ngeen wattandiku lépp loo xamante ne ñaaw njort la, ndax ñaaw njort mooy waxtaan wi nga xamante ne mooy waxtaan wi gën a bon wi. Maanaam booy seet koo xamante ne dafay kàcc, ngeen baal ma ci kàddu gi, mooy ñaaw njort. Nit romb la rek nga ne boo demee nangam, te dara wóoru la ci. Nee na nañu moytandiku loolu, ndax bokk na ci waxtaan yi nga xamante ne waxtaan la yoo xamante ne amul. Waaye it bu leen di gëstu, bu leen def tajassus, di gëstu nit ñi, diw fu mu jëlee nangam, diw lii mu am fu mu ko jëlee, boo demee nangam. Nee na loolu na ngeen ko bàyyi. Wala taxaasadu, bu leen di añaanante. Wala tadaabaru, bu leen di wanante ginnaaw. Wala tabaaxadu, bu leen di bañante. Li fi nekk kay mooy wa kunu ibadallah, yéen ñépp nekk leen ay jaamu Yàlla, ixwaanan, di ay mbokk. Wala yaxillu, du dagan, li muslimin, ci bépp jullit day, an yaxjura, muy gàddaay, aqaahu, mbokkum jullitam, min salaasati ayaamin, ci lu ëpp 3 fan. Mooy jullit bi wërta meroo ak moromum jullitam lu weesu 3 fan. Su ko paasee rek, loo leen jaamooti Yàlla, Yàlla du ko naw. Kon nit ki, même su fekkente ne def na la loo xamante ne jaaduwut, benn fan, ñaareelu fan, ñetteelu fan, àggal ba ci moom, nga ne ko nangam ak nangam kat bëgguma ko, te bëgguma ko may def nangam. Bu ko defee ngeen waxtaan, gindi ko, ngeen àndaat continuer di jaamu Yàlla. Lu ko mooy su ngeen defee lii lu ëpp 3 fan, ngeen romb ko, ngeen di rombante, kenn nuyuwut moromam, kenn faalewut moromam, nee na bu boobaa day bàkkaar ngeen cay jële. Te loolu day jullit bi waru koy jural boppam, wala waru koo def ngir jaamu Yàlla ba sonn te Yàlla nangu ko. Ndax nag yonent bi salaa salaam wax nañu ne bisu altine bu nekk ak bisu alxamis, Yàlla day gaaral jëfi jullit bi suñu borom subhaanahu wa taala. Bu ko defee ñuy valider. Su fekkente ne nag am na ci ñaar ñoo xamante ne kat dañoo dëngoo, dañoo réeroo ci ay kàddu, du ñu nuyonte, du ñu tuddante, Yàlla ne bàyyi leen ñaar ñooñu bañ defaroo. Su fekkee defaroo nañ nag, ñu soog a valider seen ay jëf. Su fekkee defaroowuñu, noonu la ñuy classé seen ay dossier. Kon liñ ci mën a déggee mooy nit ki war naa bàyyi xel ñaaw njort, ndax baaxul. Waaye it war naa bàyyi xel ne nit ki warta añaan, waaye war naa bàyyi xel ne war nañoo def li nga xamante ne mooy jub ak jubal te bañ di gëstu nit ñi. Waaye it war nañoo bàyyi xel ne it day ñun ñépp, képp ku ci meroog sa moroom, na nga fexe ba juboo ak moom, ndax juboo mooy li gën, mooy tax boo jaamoo Yàlla nangu ko. Waaye su fekkee da ngeen di wanante ginnaaw de, su rombee 3 fan, Yàlla nee na ñooñu lu ñu jëfati duma ko nangu. Kon Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp. Ñu leen wax ne na ngeen bës abonné. Su ngeen bësee abonné, ngeen bës kolos bi ngir di mën am suñu vidéo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.